أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit ci ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi tamit mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci luxatul arabiya ci darsu cinquième bi. Ñu ngi ñëw nag ci darsu cinquième bi, waaye bu fekkee ci borom téere bi mooy darsu kii fukkeel bi. Mu ne Xaamidu Xaamid man anta wala kan. Kii boo bëggee wax darsu fukkeel bi moom la bëgg a jàngal. Comme boo bëggee wax nit ki yow la kan, boo bëggee wax yow ku góor ki yow la kan, man ko man anta yow la kan. Mu ne Muhammadul Muhammad, mu ne ko ana man taalibun taalib laa bil jaabate ci université bi. Xaamid ne ko anta ndax yow taalibun taalib nga jadidun bu bees? Mu ne ko Muhammadul Muhammad ne ko naam waaw, ana man taalibun taalib laa jadidun bu bees. Xaamid ne ko min ayna anta, yow foo jógee? Mu ne ko ana man minal hindi, maa ngi jóge ko Hind. Muhammad moo wax ne ko man maa ngi jóge ko Hind. Xaamid ne ko maa ismuka, lan mooy sa tur? Muhammad ne ko ismi, sama tur Muhammadun Muhammad la. Xaamid ne ko wa ne wa min hadha al fata, ak sa morom bi alladi bi nga xamante ni maaka ànd naa yow. Muhammadun Muhammad ne ko moom sa mili sa morom la. Xaamid ne ko aw moom ndax moom aydan ba tey mi ngi jóge ko Hind? Muhammad ne ko laa, huwa moom ne Yaabaan, mi ngi jóge ko Yaabaan. Mo Xaamid ne ko maa ismu, lan mooy turam? Muhammad ne ko ismu turam Amzatun Amza la. Xaamid ne ko maa luxatu ko, lan mooy sa lang yaa Muhammad, yow Muhammad? Muhammad ne ko luxati sama lang al urdiyatu mooy langu urdiya.
Astagfirullah. Abadan.
Xaamidun Xaamid mu ne ko ay ndax moom luxatun lang li salatun bu yomb? Muhammad ne ko naam waaw, hiya moom sa lang, hiya moom luxatun lang la salatun bu yomb. Xaamid ne ko wa Amzatu ak Amza maa luxatu la mooy langam? Muhammad ne ko luxatu langam al yabaniya mooy langu yabaniya, waaye moom luxatun lang la saabatun bu jafe. Kon saabatun moom mooy firi jafe, mais sahlatun moom mooy firi lu yomb. Al luxatul yabaniya, luxatul yabaniya. Xaamid ay Xaamid ne ko ayna abuhu, anta papa yaa Muhammad yow.
Ayna abuhu.
Ayna abuka, anta papa yaa Muhammad yow Muhammad? Muhammad ne ko abi sama baay fil Kuwait mi ngi Kuwait, woo tabibun docteur la sayun buñ xam. Xaamidun Xaamid way na ummuka, ana sa yaay? Muhammad ne ko hiya moom aydan ba tey fil Kuwait mi ngi ci Kuwait. Mu ne ko maa abi an naa sama baay hiya moom mu darsun jàngalekat hunaaka fii. Mu ne Xaamid ne ko azab ndax dama ilal Kuwait dem Kuwait yaa Muhammad yow Muhammad? Muhammad ne ko naam waaw, soob dem naa. Xaamid ne ko azabtu ndax dem nga ilal Kuwait dem Kuwait yaa Muhammad yow Muhammad? Ne ko naam waaw, soob dem naa. Mu ne may doog ak sa morom bi ayna abu, ana papaam? Abu papaam fil Yaabaan mi ngi Yaabaan, foo moom taabin taajirun commerçant la kabirun bu mag. Mu ne alakun axun, ndax am nga mbokk yaa Muhammad yow Muhammad? Muhammad ne ko naam waaw, lii am naa axun mbokk. Kon bu fekkee am xel ngay waxal ndax am nga ko, nga ne ko lii nga koy tontu, mais bu fekkee amul xel di nga koy wax am naa. Waaye dun benn mun ismu turam Usaamatun Usaama la, wa huwa moom ma may wa huwa moom maa ànd naag moom huna fii fi Madinatul Munawwara, ci Madinatul Munawwara. Kon hunaaka mooy fi di fëre. Mu ne wala lii am na ñeel na ma uxtu waadin mbokk bu jigéen, ismu turam Zeynab Zeynab la, waaye moom fi Iraq mi Iraq ma ànd nag zawjuha jëkkëram, zawjuha jëkkëram muhandisun ingénieur la. Mu ne Xaamid an dëkk ndax am nga sayaatun oto yaaq yow sama mbokk mi? Muhammad ne ko laa déedéet, maa ngi di awma sayaatun oto, indi am naa daraajatun vélo, daraajatun vélo. Hamzatu Hamza ne ko indi am naa sayaatun oto. Mais tawaani ajimantu aji tontu aca si laaj yi di ñëw. Fii nii yow yaa koy tontu. Maa ismuka la masuur yaa koy tontu. Maa luxatuka la maslang yaa koy tontu. Ayna ummuka an sa yaay yaa koy tontu. Alaka ootun ndax am nga mbokk Bu jigéen yaa koy tontu. Ayndaka ndax am nga daraajatun vélo? Yaa koy tontu. Ayndaka ndax am nga daftarun kaye? Yaa koy tontu. Min ayna Muhammad? Muhammad fu mu jugee? Ayna Abu? Ana papaam? Min ayna Amda? Amda fu mu jugee? Ayna Abu? Ana papaam? Ayna zawjuha? Ana jëkkëram? Kon fii nii yëpp yow yaa koy tontu. Mu ñëwaat fii ci mujjantal bi nga tontaat fi. Min ayna anta, yow foo jugee? Ayna abuka, ana sa papa? Alaka axun, ndax am nga mbokk bu jigéen? Indi ayndaka sayaat, ndax am nga oto? Alaka axun, ndax am nga mbokk bu góor? Ayndaka sayaat, ndax am nga oto? Ayndaka xalamun, ndax am nga big? Abuka ndax sa papa taajirun commerçant? Maa luxatu la mooy sa langue? Ayna Ummu, an sa yaay? Maa luxatu la mooy sa langue? Ayna Ummu, an sa yaay? Maa luxatu la mooy sa langue? Ayna Zeynab, ana Zeynab? Zawjuha, jëkkëram, mudarrisun, jàngalekat la. Yii nii yëpp yow yaa koy tontu. Mu ne daa tegal fil faraaxi di barab yooyu yi fi waaye lay si béng damirun damir. Kon mbaa dafa digg mi nii yow yaa koy àggale. Haadal bintu, xale bi, taalibatun, taalibe bi mu ismu la def, yow yaa koy àggale. Mu ne Muhammad tabibun, docteur la. Mu ne haadal rajul, góor gi, taajirun, commerçant la, kabir, mag, ismu. Mu ne Aminatu Amina fil xurfati, mu saal ba Ummu yaam. Mu ne Aïchatu Aïcha tabibun, docteur la, uxtun, am mbokkam. Kon yii nii yaa koy àggale. Zeynabu Zeynab mi ngi suñu ingénieur la. Abdullahi Abdullahi fil matbaxi, mu si waañ bi, mumarridatun, sage-femme. Mu ne xaraja génn na Muhammadun Muhammad min fasli jóge ko si classe bi, wa xaraja mu génn maahu ànd ak zamil morom. Mu ne xiiti andil xam si as xiiti andil xam si asilatin juróomi baat waa jaabatun ay misaal kam misaal ati si misaal yi dëkk.
Man dama waxoon ne ku woote oustaz.
Mu ne kon yii nii yëpp yow yaa koy wax. Ayan daka ndax am nga xalamun big? Naam, waaye indi am naa xalamun big. Yow yaa si indi juróom.
Ah, bind naa misaal Nisaa ak Ibnu Maaja ak Abu Daawud ak Tirmidi.
Itandi xam si asilatin nit baat waa jaabatun ak comme misaal ate si misaal yi di dikk. Ay ndek ndax am nga xalamun big? Mun ko laa dee maa indi awma xalamun big. Ñu ko kon yow yaa xool fii méngoo nga def ko. Tàmmal si tontala maa li si méng baytu kër. Mais bayti sama kër, baytu ko sa kër, baytu këram moom ku góor ki, baytu haa këram moom ku jigéen ki. Kon yëpp yow yaa koy def. Alif laafal al asmaa al atiya, asmaa di ñëw ila mutakallim jëm si waa muxaatibe kuñ jàkkaarloo wala xaayib ak góor kuñ jàkkaarloo wala xaayibatu ak jigéen ku fi nekkul. Kam wa comme moom mu dax bu weer fi misaal si misaal yi. Mu ne kon yii nii yow yaa fi dugal comme xalamun bi hada li xalami sama bi la hada li xalam ko sa bi la hada li xalamu bigal la moom ku góor ki fi nekkul, hada li xalamu bigam ne moom ku jigéen ki fi nekkul. Kon fii yow yaa fi dugal dara, yow yaa indi juróomi mel nii. Kitaabun téere, sarirun lal, ismun tur, mindil musuwaar, ibnun doom, sayaatun oto, maftahun caabi, yadun lox. Yow yaa indi comme yu mel nii bu nekk rek. Iqra jàngal ni lii ñeel na ma, laka ñeel na yow ku jigéen, lawu ñeel na ko moom ku fi nekkul, laa ñeel na ko moom ku jigéen ku fi nekkul. Mooy li am na axtu waadin benn mbokk bu jigéen, laka axun ndax am nga mbokk bu góor? Laa dee maa ngi doom ak mbokk bu góor. Uxti am na uxti ñeel na ma la uxti sama mbokk, lawu ñeel na ko tiflun xale saxiirun bu ndaw, samili sama morom, lawu ñeel na ko axun mbokk waxtun ak mbokk bu jigéen. Ma naxul ñu wax indi am naa kitaabun tere wa naqul ñu wax lii ñaan axun mbokk, laa naqul waxu indi am na axun mbokk. Mu ne maa ànd moom. Xaraja génn Xaamidul Xaamid maa xaali ànd xaali zaaba dem na ak tabib docteur maa muhandis ànd ak ingénieur bi jalasa ton al mudarris jàngalekat bi maal mudir ànd ak directeur bi. Mu ne man maa kan mu ànd yow Ali mu ne maa ànd na mu saw ni sama morom. Amina maa ànd na moom saw jëkkëram. Mu ne xaraja génn abi sama baay mi bayt ko si kër mu xaraja kan la ànd maa ànd xaraja génn maa ànd moom amati sama baay tex. Mu ne baytun kër, baytu ko sa kër, baytu këram moom ko jigéen ko ne baytu waa këram moom ko góor moom ko jigéen ki fi nekkul, bayti sama kër. Mu ne abun baay, abuka sa baay, Abu baayam moom ko góor ki fi nekk, Abu baayam moom ko jigéen ki fi nekk, abi sama baay. Axun mbokk, axu ko sa mbokk, axu mbokk moom ko góor ki fi nekkul, axuha mbokk moom ko jigéen ki fi nekkul, axi sama mbokk, abi sama baay wax mi ak sama yaay fi bayt mi ci biir kër gi. Ay naa abuka an sa papa yaa Xaamid yow Xaamid zahaba dem na ila suuq jëm si marché bi. Axuka ndax am nga mbokk tey docteur laa dee ba moom mu dara suñu jàngalekat la. Mu ne ko Zeynabu Zeynab fi Riyad mu ngi jóge, mu ngi Riyad. Axuwaa mbokkam fi Taif, mu ngi Taif. Abuwa ak papam fi Madinatu Munawwara. Taalibu taalibi Abu baayam wazir aqu mbokkam taajun commerçant kabir bu mag. Zaaba dem na aqi sama baay la mar dem école ba mu dem abi sama baay la jàng dem université bi. Muhammadu Muhammad, Xaalidun Xaalid, Xaamidun Xaamid, Abbasun Abbas, Muhammadun Muhammad, Hamzatun Hamza, Talhatun Talhata, Usaamatun Usaama, Muawiyatun Muawiya, Ikrimatun Ikrima. Mu ne tur góor bi nga xamante ni dafa jeexe ta masque, da ñaari masque lay am, waaye bi jeexewut ta benn masque lay am. Iqra jàngal al amsilatu aati misaal wat bi aqiru awaaxiru mujj ga. Xaalidun Xaalid, Hamzatu Hamza, Ammar Ammar, Anas Anas, Muawiya Muawiya, Xaamidu Xaamid, Usaamatun Usaama, Ikrimatun Ikrima, Abbaasun Abbaas, Muhammadun Muhammad, Talhatun Talha. Alkalima jadid baati bet zamir morom azawdu jóge wax du waahidun benn fata maa ana atflu xale ak wat ko wat al lughatu lang. Mu ne addarsu xaati asha darsu 11 bi bayti moom ba bëggee wax sama kër wala sama jàkka bayt dañ si yokku ci hada li bayti sama kër la, bayti sama kër amaam masjid mu si kanam jàkka ji. Bayti sama kër jamin aji rafet la. Fii moom hadiqatun sardin saxir fii nekk na si hadiqatun sardin saxiratun ndaw. Mu ne hadi di xurfati sama saal la. Fii nekk na si naafisatun frontière kabir nekk na naafisatun frontière
Laal bi moom maa ko moo ko
kabatul mag. Mu ne maatu avantlo jëmatun fa la li tay fa la wa li kursi sama sel wa li maktabi sama tabla taati sama montor wa qalami ak sama bi kitaab ak sama téere al mu ci kaw taabul bi wa aqibati sama saak talamat mu si kaw taabul nafsatun frontière xurfati taafsatun frontière xurfati sama saal muftuhan tuni ubbi la.
loolu moom caaxaan.
Mu ne ala xurfatu aqi sama mbokk watil ala xurfatu aquti sama mbokk sama saal mbokk bu jigéen xurfatu sa aqi sama mbokk kabir mag wa xurfatu ak oti sama mbokk saxin bu ndaw xurfatu aqi sama saalu mbokk mi amaam xurfati mu si ginnaaw wa xurfatu uxti ak sama saalu mbokk bu jigéen bi amaam matbax mu si ginnaaw waañ.
Nit ki daal jour bu jot la mais baax na, daa gant. Tur la dañ koy
Lii ñaan na ma axun mbokk waajun benn ismu turam Usaama. Lii ñaan uxtun mbokk waajun benn ismu turam Suwaadun Suwaad la. Abi sama baay wa ummi ak sama yaa fital alaqi fitil ka xurfati mu si biir saal bi ak bayt mag bi.
Popeline la,
Ana man uhibbu bëgg naa abi sama baay wa ummi ak sama yaa bi uxti ak uxti ak sama mbokk.
wala perkal. Perkal Popeline la.
Ay jëmante iqra jàngal wattu danga bind. Mu ne mën naa fi fet ka mu nekk si kër gi fii nekk na saamul xaañ. Mu ne maa fi aqbat la moo nekk si sag bi. Ni fii nekk na si kitaab bi sama téere wa qalami ak sama bi wa daftari ak sama kee. Nam fi sayaati ka mu nekk si fiya nekk na si abi sama baay wa ummi ak sama yaa uxti ak sama mbokk ak sama mbokk mu góor uxti ak sama mbokk mu jigéen. Mu ne moom fi masjid ka mu nekk si jàkk ajaab al aan léegi-léegi. Mu ne maa fii nekk na si axadun kenn.
Ni ngay def.
Mu ne man fi la xurfat ka mu nekk saal bi fii nekk amu diw directeur bi. Iqra jàngal. Uhibbu bëgg naa abi sama baay wa ummi ak sama yaay. Uhibbu bëgg naa axi sama mbokk wa uxti ak sama mbokk bu jigéen bi. Uhibbu bëgg naa zamili sama mbokk. Uhibbu bëgg naa ustaas yi sama ustaas. Uhibbu bëgg naa lillahi ñaan Yàlla. Uhibbu bëgg naa annabi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uhibbu bëgg naa al-lughatul arabiyya, lughatul arabiyya. Mu ne kon lii la ñu andi dar cinquième bi. Lu si jub si Yàlla la, lu si dëgg si néew xam-xam la ak si néew gëstu. In uridu illa al-islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.